Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, moo joxaat ndigal rakkam ji nga xam ne moo yore kàddoom di Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir. Ñu ñaan sun borom mu may ko fan wu gudd lool waa ànd ak wér gi yaram. Mu jëm nag ci bis bi nga xam ne bisu waajtaayu màggaluk Poroxaan lay doon. Ki koy amal di Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Mu di ko amale nag at mu jot, di ko amale ca Dakar ca CICES. Lam cay def lépp nag mu jëmee ko ci rek liggéeyal Soxna Jaara ak waajal bisu Poroxaan boobu nga xam ne mi ngi koy àndal ak kuréel bi nga xam ne ñooy ànd liggéeyal Soxna Jaara Buso ak mbooleem ñu koy jàppale. Loolu moo tax nag Cheikh Mouhamadul Mountakha jox ndigal rakkam gi yore kàddoom ngir mu fàttali bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp bis boobu. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu Cheikh Mouhamadul Bachir.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha al xalifatul aam li tariqatil muridiya xafidahu llahu taala wa raa, muy kàddu yi ndigal, ay kàddu yi fàttali ak i soññe ci bisub Soxna Jaarullaahi Mariama Bousso bi jub si, te doomam Sëriñ Abdul Ahad Mbacké mi baaxoo woon di ko def at mu jot. Naka jekk daa ko def ngir waajale ko bisu Poroxaan boobu. At mu jot nag, ni ngeen ko xamee, sëriñ bi ci boppam moo ko daan wooteel ngir xam ak njàmbaar ak pastéefam ak bëggam lu baax ak bëgg it ñu bari di roy ci moom, ngir xam ne fii mu toll àdduna mënoon na ko fekk war mu nekk ci leneen. Kon nag bu wëlbati ko jëm yitteem ci lu baax lii. Looloo waral sëriñ bi at mu jot lu mu sànn xat-xat ak lu mu sonn sonn moo daay yëkkati boppam kàddoom fàttali ko ñëpp ànd ca moom. Mooy ndigal li ma njëkk a jox ngir ma jot lu ko ay kàddu, moo wooteel ko woon daaw, muy bis bi nga xam ne mi ngi koy def 20 fan ci weeru janvier ca Ndakaaru, ni nga ko fàttalee léegi, ngir waajale ko bis bi. Kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba, waaye itam moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Bachir, di ñaari cër yëpp. Kon ni mu yilife Touba yilife ko Porokhane, lépp lu ñuy defal Soxna Jaaratullaahi mu aju ci moom. Loolu waral bis bi itam mu ajuwaat ci moom, mu joxe ci ndigal, soññee ci ngir mboolem ku ko daa ànd ak moom, ku ne loo ci daa defal, loo ci mën a dolli nga dolli ko. Rawatina ren jii ñu tudd ko woy juru Maam Cheikh Ibra Fall, nga xam ne lépp lu ñu defal Serigne Touba rek buñ ko dugalee ci biir loola, yaakaar ju rëy war na ci am, war na caa dolli ko. Ni nga ko digalee it dem na ci Serigne Cheikh Jëmb mi nga xam ne moo ko fi nekkal. Waaye Baye Fall moom, ni leen ñëpp xamee rek, kàddu Serigne Touba mooy seen kàddu, ndigalu Serigne Touba mooy seen ndigal. Fuñ toog itam ndigalu Serigne Touba moo leen fa bàyyi. Moo tax ba mu agsee itam noonu rek lañ ko jàppee, sant ji gërëm ja parce que yéene ànd ak moom. Kon nag ñu ngi ci soñ jullit yëpp, di ci soññ taalib yëpp, di ñaan ñu àgg ca ci jàmm, te lépp lu ci waay jëf rek nga yokk ko, te jëf juñ ci jëfe ngir jëmm Serigne Touba, jëf ko ci ngir jëmm Soxna Jaara, suñ borom nangu ko, Serigne Touba mi tax muy jëf itam mu nangu ko. Kon ñu ngi ci soñ ñëpp, di ci gërëm ñëpp.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo jot a dégg kàddu yi bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Bachir te jot sëkk. Kon bis bi day fi mel ne ren ji ñu ngi ko duppee soxna maam Seynabou Ndiaye di wër ju way juru maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye nag Serigne Abdoul Ahad wax ne bis bi ci woote bi soxna Bali Muntaxa moom Serigne Souhaïbou Mbacké di jëwriñ ci kër Serigne Muntaxa, di jëwriñ ci liggéey maam Jaara bi, nee na mi ngi koy soññi mbooleem bokki jigéen yëpp nag ak mbooleem fu daayira maam Jaara mën a ne. Waa xam ne Cheikh Abdoul Ahad it waxtu wu ne dana ko darajaale kii nga xamante ne bii moo di soxna Momi Kebe moom Alaaji Njuga Kebe. Waaye nag nee na mi ngi ko yëgal président de la République Macky Sall mi nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp réew mi, di ko yëgal itam ministre des finances Ahmadou Ba di ab xaritam. Serigne Abdoul Ahad it xam ngeen ne diggam ak président Idrissa Seck di xaritam. Kon nee na mi ngi ko yëgal, di ko yëgal bépp membre boo xamante ne bi rek ci yaa ngi bokk ci parti réew mi. Waaye nag nee na mi ngi fàttali bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, mbooleem ku ci daan yëngatu, xam ne ren ji Sëriñ Muntaxa ay mat la lay joxe ndigal ngir ñu yóbbu ko ci daara Soxna Jaara ja. Kon foo waay mën a ne.
Te mën a jàpp ci liggéeyu matelas yi ak foo ko andee rek, sëñ Abdou Lahad ne danañ la ko def ci defal ci liggéey bi. Di ci amal nag consultation gratuite boo xam ne at mu jot danañ ko ca amal. Waaye nag nee na mi ngi koy fàttali mbooleem bokki jullit yëpp, di ci rendre hommage nag soxna Bali moom soxna May moom Serigne Touba Xaadimu Rasul, waaye nag di ko boole ak soxna Maam Faati Diouf mi nga xam ne mooy way juru Serigne Modou Kara, ak soxna Mariamu Mbacke way juru Serigne Koso moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ak Serigne Cheikh Baara Matiley, ak Serigne Thierno Bousso xalifa Serigne Bousso be, ak Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, ak Serigne Moustapha Fati Fall Fatikan. Di ñaan ñoom ñëpp nag suñu borom boole leen njéggalug Yàlla ak yërmandeem ci barkeb Cheikhul Khadim. Di fàttali ne bis bi dimanche lay doon, le 20 janvier 2019. Kon Cheikh Abdou Lahad nee na mi ngi ciy soññi ñëpp, di ci woo réew mépp, di ñaan képp koo xam ne jàpp nga ci lépp lu soxna Jaara di faye ci bis boobu, Yàlla na la ko Yàlla defal barakatu Cheikhul Khadim. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.